Bu dee Thierno Diop de ngay laaj, très humblement, ñu dara bett ñu parce que ëtt bi ci Sen TV laa toog. Boobu coow yëpp amagul. Ah, très humblement nag quoi, du lu ñuy ndamoo parce que dañuy toog rek di xool rek, observer.
Très bien.
Am na lu ñu jaaxal boobu, ma jàpp ne boo moytul, est-ce que du Habib Sy mii mooy candidat wu Ousmane Sonko plutôt que Bassirou Diomaye Faye? Donc du ma si ñëwaat quoi, temps bi moo ci dul xaj, xam nga. Mais fii lañ ko waxee ci Sen TV, nit ñi di ñu yóbbu kër Yàlla di tax boobu mel ni ay waxu dof la ñuy wax. Donc tey comme li ñaa ngi waxee dans ce sens. Waaw, de toute façon xam naa ne moom li ñu tuddee protocole, bis bu leeree.
Waxtaanee woon.
Waaw, li ñu waxtaanee te mu doon ndeyal néeg ba tey.
Teeru Baye Sogui Ba wala?
Ah.
La ñu waxtaanee woon sa teeru Baye Sogui ba.
Xaw ma teeru Baye Sogui fu ñu ko waxtaanee, mais daal li ñu waxtaanee ñoom Mambay, bis bu leeree rek yaa ngi dégg sa.
Ñun dinañ xam ni ñuy taxawee.
lu bëri Waaw, lu bëri dina leer parce que pour man loolu des na lu bëri, des na ci leer quoi. Man jàpp naa ne ñenn ñi li ñu bëggoon mooy ñu randal élection yi te pour ñoom ñu mën a bokk, te bu ñu ko randaloon kon doo dégg tey Bassirou Diomaye Faye président. Mais Mambay, xam nga solo wax ji, loolu ñoom seen cuisine interne la, Mambay.
Waaw, c'est vrai.
Lépp lu soxal ay Pastef yooyu, xam nga fii daal lan moo am mooy ñun dañoo souscrire ci ay loi, ñun ñëpp loi yooyu moom moo ñu tënk. Le président Bassirou Diomaye Faye, li mu doon loi moom moo ko def, moom moo yore pouvoir. Bu ñu naan séparation des pouvoirs, exécutif, législatif, judiciaire, ki jiite exécutif bi c'est le président de la République. Le premier ministre pouvoir dérivé la, même bu dee bu naroon am pouvoir, président mooy jël ci cëram jox ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñaata yoon lañ fi supprimé poste premier ministre? Abdou Diouf supprimé na ko fi, te boobu xaritam la fa jëlee, xaritu benn bakkanam Habib Thiam, andiwaat na ko après. Vous voyez, Macky Sall supprimé na ko. Bon, même li doon xeetoon premier ministre muy ñaari ko ñëw lu ñu bokk mbay mbalka diggante suñu ñaari maam yi, Mamadou Dia ak Senghor, président conseil de gouvernement boobu la ñu supprimé lu yàgg ba 1970 la ñu rétablir poste bi. Donc fii nii, juridiquement, constitutionnellement s'entend, Bassirou Diomaye Faye moom moo téye lenge yi. Loolu Mambay, bu ñu koy caaxaanee institution yi, c'est-à-dire que nañuy politique suñu politique, mais institution yi bu ñu koy caaxaanee, parce que bu doon Ousmane Sonko mooy président de la République du Sénégal, nii rek laay waxee, kenn amul droit nga ne yow ngay méngale sa bopp, defe ne yow war nga ko mën a sut les lii mooy wax ci quoi finalement.
Doy na waar.
Et puis que le président tam moom mu taxaw fu mu war a taxaw, parce que réew mi, xam nga yaa ngi ko wax sànq ci économie, mais réew mi tey ñu ngi ci pax à cause de ces querelles de borne fontaine soir wala payti.
Doy na waar.
Nañu jublu ci l'essentiel quoi, xam nga. Bon, mënu leen laaj leen ñu xam, ñu wan leen yoon bi, parce que ku la jiitu ci lën néeg bu lëndëm Moo leen fooy toog, parce que tey situation Sénégal dafa daw yaram, Mambay.
moo la mën a wax.
Ñun ñu siy wax sax, xam nga lu ci tuuti lool. Képp kuy borom xam-xam, borom relation, vraiment jàpp leen ci après mu dem quoi. Xam nga waxuma ne kenn transhumé, ah, waxuma loolu. Au contraire.
Na si ku nekk rek.
Échec gu Diomaye Faye mooy échec gu Ousmane Sonko, mooy échec gu Diomaye Faye.
Diomaye Faye.
Te tey yaa Ousmane Sonko lu yóbbu mbaare dafa bàyyi ëpp ya.
Ndax ñooñu jaayoon duo. Ëpp ya.
Il faut qu'on soit très clair. Mais réew mi nag, situation bi mu nekk nii tey, man je crois que est-ce que nit ñi ñi ngi toog sax jël benn une minute de silence quoi, di xalaat. Mamba, yëfi ñaaw na de sànq foofa kii nu mu ko tuddee, Fabrice di wax.
Ñaxa bi.
Ñaxa bi, baatu Aziz Samb boobu.
Waaw, c'est ñaxa bi.
C'est ñaxa bi, ah, le pays ñaxa bi. C'est triste mais métti na lool.
Ñu waxtaanee kon loi comme moo ñu tënk, en tout cas loi bi soxal wàllum accès à l'information. Nee na ñu amul benn acte bu ñu posé ngir may citoyen yi ñu mën a am yenn information yi, rawatina ci bokki moomeel yi, maanaam collectivité territoriale. Looloo sabab société civile bi, maanaam waa article 19, forum civil ak ONG 3D woote ab ndaje session de formation la jagleel ko collectivité territoriale yi. Ñu ànd ak Cheikh Tidiane Diallo, Babacar Sow ci ay leeral.
Loi d'accès à l'information, waa société civile fas yéene nañu jël matukaay yépp ngir ñu appliquer ko.
Citoyen bi foo mën a nekk, nga xam ne loi bi ni yow yaa ko moom, yaa ko war a utiliser pour xam gouvernement bi ci lan lay liggéey, xam toute information bi nga xam ne gouvernement bi mu ngi ciy liggéey, nga am ci notion, nga xam ko.
Collectivité territoriale yi bokk na ci cible yi ngir jàppale askan wi accéder ci information yi.
War naa mën a xam mairie Yoff seen budget ñaata la, war naa mën a gëstu mairie Yoff lan lay liggéeyee. Et pour ma gëstu loolu noonu, loi bu bees bi nga xam ne mooy accès à l'information dafay permettre ñun citoyens yi nekk ci communes yi ñu mën a saisir mairie bi, xam information yi nga xam ne mairie bi ci lay liggéey.
Fas yéene nañu teg benn plan d'action ci cadre promotion loi bi.
Ñun société civile, acteurs yi fi nekk yépp, dañuy xool ban plan d'action la ñuy am pour vulgariser loi bi, parce que loi bi daf waa région yi nekk ci région yi Sénégal, foo mën a nekk, lu mu sori sori, da nga war xam existence loi bi.
Contenu loi bi fas yéene nañu ko étudier ci rencontre bi, waaye tamit insister ci limite loi bi ngir askan wi xam ko.
Solo Thierno Diop.
Mais lu am solo, parce que tey boo xoolee Sénégal, collectivité locale, sànni mu leen xeer, ah. Parce que Mame Mbaye conseiller municipal nga. Mais dafa mel ni Sénégal daal, ki nekk maire moom, ci gox yi li ci bëri loolu lañ gis, ah, ab courtier la.
Ah, doy na waar de.
Affaire suuf rek nga koy dégg.
Kese.
Jaay nañ suuf, jënd nañ suuf. Bu ñu waxee mairie rek, dafay mel ni affaire à part extrait bi nga fay lijjanti ji, affaire foncier la, mu mel ni courtier. Sànni mu leen xeer nag. Léegi parce que population yi, même ci foncier boobu noonu, dafa am lu bëri lu jën ciy nëbb. Li ndaw si wax dëgg la, waa article 19 tey.
Adduna dafa toll foo xam ne, parce que ñun li bul fàtte ne avant muy doon volonté wu Sénégal, xam nga ñu ngi doog a voté xaw ma loi ay lanceur d'alerte ak yooyu. Mais dafa am 2009 ay dispositions yu UEMOA jël, mu tombé ak Macky Sall falu 2012, ñu transposé ko. Mooy lépp lu jëm ci information financière dafa war a leer. Mambay, loolu amul lu ci nëbb. Donc rawatina nag ci gox yi, mooy collectivités locales yi, mairies yi ak yooyu noonu. Dañuy wax ak seeni citoyens yi. Parce que da ngay gis souvent ñi war maire yi, ñoom dañuy enrichir, mais citoyens yi moom du ñu am benn information.
Du ci am benn info.
Mais nag Mambay, les exemples doivent venir d'en haut nag. Parce que transparence pour transparence, xam nga Babacar Ba, forum du justiciable bi ñu koy wax tey, ñaata yoon laa toog fii di ko répété ci plateau bi.
Rapport yi.
Rapport inspection générale d'État.
D'état.
Oui, parce que mooy structure de contrôle maire. Bassirou Diomaye Faye bi mu toogee, xaw ma le 3 avril, le 17 avril, toujours ma répété ko fii ci conseil des ministres, dafa ne génne leen rapport yëpp, y compris yu inspection générale d'État. La ñuy xaar? Mais rapport yi andi coow li nag Mambay. Di saaga moom lañ doon wax affaire dette cachée bii nii. Ousmane Sonko nee na dette cachée, monsieur le premier ministre, ñi mi jiiñ ñoom laaj ñu ko lu bëri, dañ ko ne rek léegi génne la rapport yi. Mais loolu ba tey tëkku nit ñi, ku wax dette cachée amul, ñu yóbbu la kaso, yóbbu la kër yaama di tax daf ko fi jar.
Doy na waar.
Non, il s'agit de nos documents budgétaires. Et malheureusement, comme par paradoxe, celui qui était chargé des documents budgétaires de l'État, mooy le directeur de la programmation budgétaire, mooy le gardien des documents budgétaires qui veille à leur conformité, Cheikh Diba, nekk ministre ci gouvernement bi. Loolu lépp daf ñuy gën a ëlëm. Léegi transparence pour transparence, nu mu tuddati, mbay ci sa wewu tànk, rapport yi na génn.
Comme jubal jubal jub jubal jubanti.
Gars yi leen nekkal ci rapport yi, jub jubal jubanti ngeen woote. Yëf yi warul dëng ni garabu yow wala rond point na leer.
Doy na waar. Ceelu Thierno Diop, ceelu mag doy nelaw, bon week-end.
Waaw, mosu ko doon de, ceelu mag de.
Du ko mos a doon.
Mais nag xam nga, comme li ma lay wax, ñii nelaw lañ mën a yee.
Waaye ñi nelaw nelawlu.
Mais ñii nelaw nelawlu.
Kenn mënu leen yee.
Ndeysaan, kenn mënu leen yee.
Très bien, bon week-end Thierno, ba lundi incha Allah. Ayca, ñu jeexalee sa Mbàkke, diwaanu Diourbel. Foofee ni ma ko junjee ci ndorteel li, askan wa yeewoo sa Mbusoobe extension, commune bu Mbàkke, nee na ñu nag ñàkkum kaaraange gu mat sëkk la ñuy dund. Bëccëg bi sax da ngay dox ñu daal di lay agressé. Loolee ci boppam la ñu mënuta muñ, moo sabab ñu takk seen i morceau yu xonq wàcc woon sa mbedd ma. Ndey yu ma Njaay yor seen kaddu, ñu teewlu ko.
Insécurité totale dafi am, mënatuñoo génn bëccëg, du timis du tàkkusaan, ndax ay agression. Diggu bëccëg sax dañuy tëb ci suñ biir kër yi, di daj ci suñuy kër, di jël suñu ay matériel. Ba ci man mii victime laa fi. Bërki démb dugg nañ sama kër, tëb sama miir, dugg sama biir kër, dajji sama bunt yëpp, jël samay écran plat, frigo bar, ay ventilo ak ravitaillement, jël lépp yóbbu diggante 15 heures ak 19 heures. Jeeg ju ndaw ji buñ génnee di dem marché sax, borom jakarta yi agressé leen ak paaka, nangu seeni téléphone iPhone, nangu seen xaalis. Xale yu góor yi, insécurité bi total dafay am. Fii la ñuy rond chaque jour, guddeeg bëccëg ak suba ak ngoon. Man toujours ñu interpellé fii ay xale yu góor te jigéen kese lañ te wóorul.
Mu ngoog, ñu jeexalee sa tàggat yaram. Sénégal wala jàkkaarloo Brésil tey ji ci samedi bi sa Londres. Jongante xaritoo la bu sunu gaynde yi jëm ci wàccaayu compétition yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Pape Bouna Thiaw mooy sélectionneur bi. Démb amal na janox taskatu xibaar yi, dikkaat na si ni ñu wàccaay waajale boobu la jongante. Ñu teelu ko Pape Mante Mboup.
Di xam ni tamit équipe bu ñuy jouer, équipe boo xam ne la kenn du ko présenté tey, ba pare yor entraîneur boo xam ne pour man mooy meilleur entraîneur si àdduna bi. Di wax ni ñun préparé wu nañ bu baax a baax tamit pour wane tamit ñun suñu nu ñuy aborder match yi, nu ñuy gérer, nu ñuy wane face à n'importe quelle équipe. Ñun loolu lañ bëgg, loolu mooy suñu philosophie. Et tey jii nii on pare nañ pour match suba bi vraiment. Waaw, tey jii nii waa CAN bi des na. Donc des na, c'est sûr que tey jii match bi, ñaari match yi, match yi am importance la, te parce que bu ñu xoolee si ñaari match yi, ñaari match pour préparer wu la plus pour CAN bi la. Donc bu ñu fi jógee dinañ ci am ay certitudes yu bëri bëri.
Voilà, yegg nañu si cëppaandaw gi. Jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Programme bi dafay wéy ci Sen TV. Seen émission Suba Teel moom moo ci tegu. Buñ ci noppee di ngeen am bon week-end ak la très belle Jeanne. Waaye nag si Zik FM 89.7 di ngeen am seen émission Zik Feeling, Alimane Dione ndax moom moo numéro 10 wala DJ Omzo, ku mu ci manti doon. 89.7, 89.7 ñoo leen di gunge ci week-end bi. Pàcc bu mujj bi li yéene kaay yi xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundo. Jaa ngeen jëf, bon week-end.
La Labbayk allahumma labbayk. Soo ko déggee xam ni seen Makka Travel ñëw na. Seen Makka Travel 1 million nga dem ziyaare ji sang bu tedd ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. 1 million de francs donc nga daal di dem Makka, daal di dem Médine. 1 million de francs nga daal di dem ba ca Kaaba ga. Ah mbokk yi, gannaaw ba ñu defee big opening suñu seen Makka 2, Oustaz Assane nee na bàyyiwul de, lu kenn mësta gis. 1 million nga dem Makka ci décembre bi.
Téléphone 77 221 53 53. Seen Mako Travel moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati na SNP day daal dinay wàcc notuk Sénégal ba mu wàcc ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan ci tension yi nga xam ne mi ngi am ci boppuk réew mi, tax na notuk Sénégal gi daal di wàcc. Yéen kaay bi des média bi naan leen tension, agence notative financière ba placé na nag notuk sunu réew ci surveillance yoo xam ne doy na waar, signalé nag ak possibilité goo xam ne geneen dégradation mën naa am, maanaam mbëppeelu wàññeeku bu dee gouvernement gi nag mënul refinancer nag échéance commerciale yi nga xam ne fa la ñaabar ñaabari jëm SNP.